Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum mbokku internet yi, rawatina yéen ñi safoo Ada Marie Vision. Tey jii nag seen émission ndaje mi, nee naa leen chaque jour nii lay demee, di invité ay ndaanaan yu mag, ndaanaan yi nga xamante ne ni vraiment dinañ leen bégal fii ci émission ndaje mi. Tey nag nee naa leen dañoo am gan gu mag. Nee naa leen kooku ñu ngi koy wax Baye Je t'aime. Baye Je t'aime nag, balaa ñu koo xam dëgg, ñu dem seetaan benn séquence am, dellu siwaat fii ci émission ndaje mi.
Déggoo ah, yaa xam ci quoi. Allo, waaw Waly, waa d'accord. Ah, ma envoyé ko ñaaxarañ loo. Ah ok, naa ko envoyé léegi. Ok, d'accord. Ah, pareegu ma. Ah ok. Allo, oui. Waaw, gis nga de, noonu la demee de. Wax dëgg yàlla, li ma mayee sax dama ko xeeb. Xam nga Waly moom dèjà lu ma ko defal xeeb naa ko, parce que moom da di sama doomu ndey, moo tax ma jóge ba Italie ñëw fii ah pour une semaine rek, après damay dellu. Amul benn problème. Allez, ciao ah. Ok, bye.
Comment ça va?
Oui, ça va bien.
Noo def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi si jàmm?
Oui, maa ngi ci jàmm.
Yow xanaa dëkkoo Thiès?
Non, man dëkk ma Thiès nag.
Ah, ça se voit que dëkkoo Thiès.
Ah, gis nga.
Kon yii nii mi ngi am Thiès nii?
Ah, bien sûr.
Non, nii moom amul Thiès.
Ah, mais kon xale yu mel nii tamit mi ngi am Thiès encore une fois.
Def jantal nii, def njool ah. Non, lii gën naa koo gis Thiès, yàgg na.
Gis nga, dëgg la, dëgg la.
Sinon ça va?
Oui, ça va nii, cool.
Xanaa si Waly bi nga ñëwoon?
Waaw, dama ñëwoon ci Waly bi, gis nga ma de. Ah, j'espère que daa mel ni yaa ngi ko woon de.
Waaw.
Ah, Waly li ma ko may dama ko xeeb. Xam nga rek voyage bi daf ma bett. Te Waly lu tëgg damay ñëw.
Ah, gisuma ko nag. Xam nga dama teel a ñibbi, Waly bi yàgguma fa.
Si, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Extrait boobu di Baye Je t'aime, dañ koy bàyyi rek mu daal di nuyu suñu mbokku internet yi. Baye, ñu ngi lay bàyyi nga nuyu ak suñu mbokku internet yi, ñu doog a.
Waaw, mademoiselle Fall, maa ngi lay jaajëfalaat bu baax a baax ci plateau bu rafet bi. Leen ñaanal gudd fan ak tawféex. Di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa àddina, parce que ñun ay doomi Sénégal lañ, rawatina doomi Thiès waa. Di nuyu suñu waa télé bu bees bi muy Ada Marie Vision, leen ñaanal yokk ak ndam, parce que li ñuy def macha Allah, parce que lii dafa manqué ci Thiès, di dalal ndaanaan yi nga xam te ni ñoo nekk ci Thiès bëgg aar. Maa ngi tudd Baye Je t'aime, artiste comédien, nekk responsable compétence production, nekk ACPA bu Rue Tribunal, yor benn troupe bu tudd Galsen Star, nekk Dakar, Grand Dakar. Jaajëfalaat bu baax a baax.
Gannaaw bu mu nuyoo ba pare, artiste comédien Baye Je t'aime. Mais Baye Je t'aime, Baye Je t'aime, lan moo ko indi? Baye Je t'aime non boobu garaaw na de. Est-ce que mën nga ñu cee wax tuuti lan moo indi Baye Je t'aime?
Mën naa cee wax, mais defe naa ne du bari, parce que.
Da nga ciy tënk rek.
Dañ ciy tënk parce que moo la boo xamante ni damay dox sax ñu naa ma dangaa bëgg jigéen. Parce que dañu gis ni li tax ma jël ko tuddee ko sama bopp muy jamono ji maanaam dafa yàqu. Parce que bi ma koy tuddee sama bopp, ci mbëggeel laa ko tuddee sama bopp, parce que léegi xale yi xamatuñu mag, xamatuñu xale, xamatuñu célibataire, xamatuñu marié. Ñoom fu ñu toll rek pour ñoom je t'aime la ñu war a wax seen biir xol bi. Yaakaar naa ni loolu waral ma incarné ko, te bi ma koy incarné personnage bi mooy lépp lu may dund ci aar mbëggeel lay doon. Mais xëy na suñ boroom mooy def loo xamante ni maanaam nit ki boo nekkee ci mbir da ngay ñaan yàlla avancé, boo tollee ci benn étape jóge foofu dem feneen. Loolu waral ñu incarné rôle lu Baye Je t'aime bi.
Waaw, loolu moo waral ngeen incarné ko. Donc mën nañ ne Baye Je t'aime boobu ñu bari duñ ko gisee noonu, parce que ñu bari daanaka dañ naan kii turam bi vraiment waru ko woon tuddee ay Baye Je t'aime, parce que xam nga rek dañ naan ñi koy sitaan ak jeune d'aujourd'hui dañ koy gisee neneen, te yéen ay éducateur ngeen. Donc loolu lan nga ci xam ak milieu bi, par rapport ak milieu bi?
Waaw, xam nga dañuy avant personnage personnalité, parce que nit ki da ngay bëgg sa bopp ba pare doogu mën a incarner personnage, parce que Baye Je t'aime bi personnage la rek, milieu théâtre la. Buñ ci jógee Baye Mbaye Seye lañ tudd, parce que moom la ñu suñuy waajur tuddee. Parce que li ñuy def defuñu ko ngir ñun, dañ koy def ngir askan bi, parce que nee nañ artiste mooy artiste jàmbur. Parce que ñi nga xam te ni ñu ngi dund mbëggeel goo xamante ni teguñu ko fenn, pourquoi pas ñu ñëw yee doomu aadama yi. Yaakaar naa ni loola waral ci tur bi daal.
Baye, gannaaw bi ñu expliqué ci sa milieu artistique boobu, Donc dañ lay laaj rek, naka nga gisee théâtre ancien yi par rapport ak théâtre yi? Parce que ni ma koy waxee, comme toujours, yéen ay éducateur ngeen.
Ah, mooy li ma wax sànq rek, dama jàpp ni lépp ci personnage la, parce que maanaam niveau bi amoon démb ak bi am tey bokkul, parce que ñun chaque jour dañuy basé wu ci scénario bi nga xamante ni moom la nit ki di bind, ñu joué ko. Parce que boo xoolee li ñuy joué mooy actualité, loolu mooy daw ci dëkk bi. Maanaam jëluñu yëfu tubaab bi indi ko Sénégal, li am Sénégal jàpp naa ne loolu la ñuy joué. Artistes yëpp yemuñu nag, kenn ku nekk yaa ngi xamante ni yaa ngi def pour yeete. Man tey jii daanaka li tax sax ma gën a bëgg art, man loolu laay incarné ba tey, muy ñaari série yoo xamante ni dama ko daan suivre bi may xale. Bi ci njëkk mooy Góorgóorlu, Góorgóorlu Góor. Man mooy sama meilleure série ba tey, gisuma série boo xamante ni gën naa koo bëgg ni noonu. Dama ragal police, man dama ragal police, ragal tribunal. Bi ma daan seetaan Riiru Tribunal, vraiment série boobu tamit dafa marqué, loolu mu dugal ci art ba tey jii. Maanaam damay ragal sax ay plainte wala ay convocation, parce que chaque jour am na lu ma daan jàngal. Bi ma koy bëgg, xalaatu mooñ sax foofu bis dina ñëw ma dem fa ba ñuy def ci man xam-xam. Tey Yàlla def na ma tey jii mën naa ni bokk naa ci responsable Riiru Tribunal yooyu. Di sant ñoom tontoo dafa baax baax, tontoo dafa baax baax.
Dëgg la, mais Baye, tey théâtre yi tey, est-ce que am na avantage? Est-ce que am na avantage ci sa carrière? Est-ce que maanaam yaa ngi ciy gis sa bopp bu baax? Parce que théâtre yi léegi moom, vraiment série yi dominé na ko, comme série yi ñuy joué ay Marodi yooyu noonu. Est-ce que yéen a ngi ciy gis seen bopp par rapport genre façon théâtre yi ngi joué?
Waaw, man de su ma neexee ma ni maa ngi ci gis sama bopp, ndax bu dul dara maa ngi jël xam-xam di ko def ci ay xale ñuy dem, ñu leen di fay xaalis di dimbali seeni waajur. Loolu rek defe naa ni sag la. Te ñun dépendre ñu ci ay comédie, ñun ñu ngi ci côté bi yëpp, ñu ngi ci cinéma, parce que tey jii maanaam ñu ngi ci one man show, ñu ngi ci côté bu ne. Yàlla def ñu tamit li ñu gën a suivre nekk ay metteur en scène, parce que formation boobu lañ ëpp li ñu def, parce que ñun chaque jour dañuy bëgg di jàng di jàngalaate. Loolu mooy suñu objectif. Li ñuy jouer sax daanaka bariwul. Bu ñu defee scénario pare, dañuy jox xale yi ñu defal seen bopp. Mais maa ngi ciy sant Yàlla, parce que yemuñu ci art bi, ñu ngi suñu métier. Lu ñu suñu métier mayul, dama naan dara mun ñu koo may. Mais lépp loo xamante ni fekk nañu ci art bi rek, dañuy xam ni lii wërsëg la boo xamante ni waroon nañ koo jot, mais métier mi lañ njëkk a jël teg ko ci kanam.
Baye Je t'aime, gannaaw ba nga expliqué yooyu yëpp, mbokk internet yi ñu ngi wéyal di suivre seen émission bii di Ndaje mi. Donc Baye, est-ce que yow bokk nga ci Acros bi? Est-ce que yow bokk nga ci? Ak vraiment waaw, dañoo bëgg pour nga expliquer ci tuuti.
Waa, dëgg la, man nag bokkuma Arcos, parce que Olof Ndiaye dañuy bu dëgg jotee dañuy wax dëgg, ndax dëgg mooy njëkk, mooy mujj.
Mais Baye, lan moo tax yow it bokkoo ci?
Waa, loo gis nekk rek temps la. Dama di ndaw nekk ci samay bunt te damay liggéey. Xëy na bis bu jotee rek dinaa ci bokk, loola waral bokkuguñ ci.
Mais est-ce que am nga ambition pour bokk ci?
Waa, lépp luy jëmale aar kanam, man bëgg naa cee bokk. Lépp loo xamante ni aar da koy jëmale kanam rek, man bëgg naa cee bokk, te incha Allah rabi dinañ ci bokk.
Dëgg la Baye, ñu wéyale suñuy question ba tey rek. Dañu dégg ne comme d'habitude, ah, dangaa yor groupe théâtral, mais groupe boobu jeunes yu bari ñu ngi daw. Yow, est-ce que Baye, yow vraiment compétence bi mi ngi ci ba tax jeunes yooyu ñu bari, jeunes yu bari ñi ngi dema di seet ñeneen? Est-ce que yow vraiment yaa ngi leen di jàngal bu baax? Est-ce que ñoom gis na ci seen bopp? Est-ce que vraiment am na compétence?
Jërëjëf, loolu dama ciy sawar a wax. Ragal féete day xañe wërsëg. Maa ngi sant bu baax, parce que tey jii ku ñëw casino bee ma nekk, dama ciy profité sax santaale monsieur le maire Talla Sylla, parce que maanaam moom danaan ku dul ku liggéeyul du la jàppale. Bi mu xamee ni maa ngi liggéey ci biir mairie bu Thiès la ma jox may liggéey. Mu gis ni mbir mi mi ngi gën a yaatu ci biir mairie bu Thiès, mu jox ma centre culturel bu Léopold Sédar Senghor Casino.
Yow mi la ko jox?
Fa laa nekk, sama tur démb laa fa jóge répétition. Image yaa ngi sama téléphone. Su ma leen ko wanee di ngeen xam ni benn xale dawul. Kiy wax loolu dafa réere mbir. Ah, dama nekk ci yoon, nañ ma bàyyi ma nekk sama yoon nag.
Mais Baye, loolu nga wax dëgg la, mais tamit xam nga boo nekkee ci yoon tamit, xam nga fii Sénégal la, fii mooy Sénégal Ndiaye, boo defee lu compétent, lu réussir, dañuy wax. Aussi am na loo xamante ni nii bu ñu ko gisee tamit dañuy wax. Moo tax tey ji ñu posé la question boobu pour nga gën a expliquer mbokk yi ñuy seetaan, mbokk internet yi, nga gën leen a expliquer ne que yow vraiment tu es compétent dans ce domaine. Nga wax leen rek nan la ñuy def ba mën a jàppante ak yow, nga xam ne ndaw yi nga xamante ni fan nañ la, bëgg nañ la aussi bokk, bëgg nañ aussi bokk ci sa milieu bi.
Dëgg la, tey damay wax ni man waa Dakar sax ñoo ma gën a xam waa Thiès. Man maa ngi créé sama troupe le 2 décembre 2019, mais su ma la wanee samay vidéo da nga naan ma lii defoo ko ci année bi. Liggéey ma ko kenn ku dul xale yi nga xam te maa leen tàggat. Def naa fi lu nekk nag, def naa festival yu ne, wallahi azim. Te loolu li ñu ko may mooy gëm-gëm ak gëm lu nekk suñu biir xol, parce que art kenn du ko mokkal. Chaque jour dañuy jàng. Li ma mën am na keneen ku ko mën. Ñi may jàngal art ñoo ma dàq art, mën nañoo def ci kaw seen bi loo xam te mënuma koo def. Kon suñu borom mooy cërale. Man nag artiste yëpp laa bëgg, mais am naa xarit artiste.
Mais Baye, en tout cas daal suñu papa yeeg suñu yaay yi des fois dañuy wax ne que théâtre yi léegi yi moom du théâtre, lu leen neex la ñuy def. Donc yow, est-ce que am nga motivation ci loolu ba mën a changer tuuti seen milieu bi, seen carrière bi, ngeen joué ci loo xamante ne ni suñu papa yeeg suñu yaay yi buñ toogee ak seen doom yi wala ak seen sët yi dinañ ko mën a seetaan? Parce que d'après théâtre yi nga gis, vraiment lu ne ngi ci. Donc loolu nan nga ko gisee?
Waaw, loolu Dëgg la, parce que man Yàlla def na xale yi ma yor, premièrement seeni parents dañ maa bëgg, dañ may woo di ma nemmeeku ndax éducation bi nga xam te ni maa ngi koy def seeni doom. Parce que tey boo ma bettee ñëw sama centre, xale yi li ñuy répété muy lu yiw lay doon, parce que loolu da leen ñuy jàngal pour bu ñu génnee ëllëg, parce que nit ki li nga nàmp rek loolu ngay màggaale. Parce que maanaam chaque jour rek maa ngi lay éduquer ci benn colin bu yiw. Ak tey si su ma nekkee di def théâtre, man lan moo ma war su ma génnee ci àll bi? Ñu yor benn comportement boo xamante ni macha Allah, parce que jamono ji toll na foo xamante ni milieu théâtre bi ñu bari dañ cee nekk pour siiw, parce que man dama gëm ni art dañ koy jàng.
Mooy buzz bi daal.
Mooy buzz bi, siiw. Parce que tey ñi nekk ci milieu théâtre bi di théâtre, am na ñoo xamante ni xamuñu sax lan mooy mise en scène, xamuñu ban position lañ war a taxawee ci suñu scène. Tey man chaque jour sama booy dama leen ni soxlaa guma siiw, soxlaa guñu ñuy génn série. Def naa casting bu mag fii Thiès, ci mairie bu Thiès.
Mais Baye, dogguñu la de, casting boobu nga wax tamit, théâtre yu bari léegi dañuy tant que defoo casting ñoom duñ la jël. Donc casting boobu pour lan la? Théâtre yu njëkkee aussi amul casting ah.
Ok, maanaam casting boobu yaakaar naa produit la boo xam dañ ko liggéey presque 2 ans wala 3 ans. Ñu waroon a dem pour ki nga xamante ni sax moo ñu sabab pour ñu def loolu, muy monsieur le maire Talla Sylla. Vraiment nekk suñu ginnaaw, nekk tamit président compétence production ak CC Assane Gadiaga. Defe naa ni ñu def casting bi pour waroon a def benn série téléfilm boo xamante ni ñu ngi ko doon joué Thiès, Dakar ba Côte d'Ivoire. Finalement ak Covid bi moo gën a yokk tax sax ñu arrêté ko, mais defe naa ni marché boobu ba léegi mi ngi ci te ñoo ngi ci tamit, te ñu ngi waajal ay yeneen yoo xamante ni ñu ngi ci yoon bi.
Bokk internet yi, comme ni mu ko waxee rek, ñi ngi waajal yeneen yu bees ak Baye Je t'aime. Baye Je t'aime, et déglu leen Baye bu baax li mu wax, nee na amul ku mu nekkal. Baye, Baye, sa xel mi ngay fooye waay.
Boo liiree tey samay sat yi, ku dul sama yaay emewu ma la, wallahi azim, parce que maanaam lu nekk ci man la, parce que dafa am lu ma gëm, te lu ma gëm du ay wax, du toog ci télé bi di wax loo xamante ni nekkul. Ñi ma xam ci aar bi xam nañ ni man du ma wax lu caaxaan.
Mais Baye, yow man lu ma mënta gëm mooy nga ne amoo koo nekkal. Baye, ah, mbokk internet yi, yéen a dégg de, Baye nee na amul ku mu nekkal. Mais Baye, loolu nu mën a nekkee ak jeune talent bu toll ne yow? D'après que artiste comédien moom yaa ma gën a xam, xale jigéen ñi moom dañ leen di topp.
Waa, lépp loo gis temps la. Bi suñu àggee dinañ ci nekk, parce que nit ki boo dee jeune nga bëgg liggéey, am loo bëgg. Parce que jamono ji ñu toll nga gis jigéen boo xam te dina la encourager ci liggéey bi nga nekk, lu jafee ngi noonu. Maanaam dañ lay delloo ginnaaw te leen ñu xëcc la jëmale la ci kanam, mais Ñoo lay delloo ginnaaw.
Jigéen ñi ñoo lay delloo ginnaaw. Ah.
Ñu mel ni yow.
Ëpp na de, dégg ngeen de, Baye nee na jigéen ñi dañuy delloo nit ginnaaw. Mais Baye, li nga wax ëpp na de, Baye.
Sénégal ñoo lay suivre. Li nga waxoon laa bëgg nga répété ko, Baye.
Sénégal ñoo may seetaan, man Baye Je t'aime nekkuma ak jigéen.
Dégg nañ la.
Maa la wax loolu. Waaw, xam nga.
Nga tënk ci tuuti rek.
Li ma ciy wax moom bariwul, parce que damay gis xale yi di foowe alaasik, léeg-léeg nga romb fa mu doon bu bees, léeg-léeg nga rombaat fa gis fa fas-fas.
Temps primaire.
Léeg-léeg nga rombaat gisaat fas-fas. Bu yàggee fas-fas yi day bari, parce que dañuy jigéen boo ko bëggee xoolal défaut yi mu gën a am, nga dagg ko, fasaat ko ba mu dëgër, ba booy xëcc dootul daggaat. Parce que léegi mbëggeelu léegi moom maanaam amul frontière, gars yi fu leen neex lañ koy yóbbu. Man nag mbëggeel dama bëgg dama koy utal frontière, utal ko yemukaay. Su ma ci xasee ba ni ñàpp rek, nee naa ci ñàpp.
Baye Je t'aime, question bi ñu lay laaj mooy concernant Covid 19 bi, yan impact la am ak seen milieu théâtral bi?
Oh, xaaral sax. Xama ko fonk.
Ah, wax nga dëgg de, masque bi. Mais Baye, yéex nga takk masque bi de, depuis bi nga ñëwee takkoo masque.
Waaw, benn message la bu ma ciy jàllale rek, parce que boo gisee ma fonk ko, di jéggalu nag bu baax a baax. Li tax ma fonk ko mooy comme que ñun moomuñu suñ bopp, dañoo moom, moomuñu suñ bopp. Sénégal la, moomuñu suñ bopp, mais xam nañ ñun Yàlla moo ñu moom, ñun ñëpp. État nag kenn du xëccoog moom, te lii dafa nekk loo xamante ni maanaam lu sérieux la, loo xamante ni nit ku nekk war na ko mën a bàyyi xel. Man paquetu masque laay jënd di ko teg sama troupe théâtre. Saa bu ñuy répété, Assane Gadiaga, chef de cabinet, ñëw na fa démb. Bi mu ñëwee nee na li ko gën a kontaan loo mooy li nga xamante ni ñëw na fekk xale yi takk ay masque. Parce que maa ngi sant Yàlla de, Covid ba mu daree am ba léegi, chaque jour damay def répétition. Li tax ma koy def nag mooy du teggi loi, dama respecté loi yi. Lépp loo xam te dañ koy tëral, saa boo ñëwee fekk ñu ñoo ngi ci. Parce que feebar bi toll na foo xamante ni kenn ku nekk li ngay ñaan Yàlla soo xëyee di dox sa yitte ba mu mat sëkk, mais buñ demee ba di dox xaaju journée, yaakaar naa ni metti na. Kon ñun ñoo fi war a mën a jëlee lii, ñoo ko war a mën a xeex, surtout ñun artistes comédiens yi, ñun ñoo war a xeex lii.
Parce que yéen ay éducateur ngeen.
Merci.
Koy waxee.
Parce que waaw, ñun dañuy artiste jàmbur, dañuy fekk ñun ñooy fekk ku feebar, fekk ku mer, fekk ku demoon bay ñaan baat, mu xëy suba mel ni woon du woon moom. Parce que chaque jour yaa ngi joué benn image, moo xam TikTok, moo xam YouTube, moo xam télé, bul xam kan moo koy seetaan, ki koy seetaan bul xam lan la koy jariñoo. Kon ñun war nañoo mën a xeex, ñu xeex bu baax. Parce que man de man laa wax, parce que moo xam Covid am na, moo xam amul, saa bu ma xëyee dama koy takk. Parce que man bëgguma ku ma yeb benn, bëgguma ku may këlle-këllee ci tali bi wala naan di ma fayloo 6000 francs, ndax 6000 francs boobu am na fu mu xaj. Kon ñu bàyyiwaat loolu xel, surtout jeunesse bi, ñu bàyyiwaat loolu xel bu baax a baax a baax, xam ne ñun ñu ñoo mën a defar réew mi. Parce que man dëgguma la, mën naa ni yemuma ci théâtre, parce que tey li ma booleeg monsieur le maire Talla Sylla laa du politique. Dama ni ñun dëkk bi ñu ñoo ko mën a defar. Dama am benn mouvement ànd setal Thiès, di def ay set setal yoo xamante ni maanaam def naa ko defati ko. Ci loolu la ma monsieur le maire bëggee ba tey jii may wax ak yow. Loolu moo ma booleeg moom. Du ma politicien nag, dama koy wax ñëpp di dégg.
Kon dégg ngeen Baye li mu wax, nee na du politicien te ñaax na bu baax mbokk yi nga xamante ne ni ñoo koy seetaan ci Covid 19 bi. Moom day sensibiliser en tant que artiste comédien. Donc Baye, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak suñu mbokku internet yi.
Ah.
Ak nga waxaale leen tamit lan lañ mën a xaar tamit ci Baye mi, Baye Je t'aime.
Waaw, damay waxaat waa Sénégal rek, parce que du ma ni Thiès, ndax Sénégal laa dëkk, ndaxte ñun ñëpp ñoo bokk li ñu bëgg te ñoo xam fi ñu jëm. Parce que dama ni artistes yi, surtout artistes yi sax laay njëkkee, ñoom ñu bëggante seen biir, nañu bëggante, nañu xam ne ñun milieu bi ñu ñoo ko moom, amul xàjj ak seen. Li may wax chaque jour rek mooy artiste bu ndaw amul, ñun ñëpp ay artistes lañ, parce que gis nañ koo xamante ni ba muy théâtre boobu ñun judduwuñu, Benn xale bu ndaw ñëw am ci un mois wala 2 mois di ci lekk loo xamante ni maanaam yow mi mag lekkoo ko ci. Kon artiste nañ bëggante. Waaw, di sant nag koo xamante ni dama koy wax ci télé laa nekk. Am na ñoo xamante ni buñ ko teralul, man dama koy teral, muy Papa Saya Dieng, nekkoon ancien Soleil Levant, yàgg ak ñoom saa neex di mag. Mënoon na ni comme li nga doon wax sànq rek, li ma lay wax, sama troupe bi, macha Allah, gàcce ngalaama, benn xale dawul, mag ñi ñëw may uti si. Papa Saya sama troupe la nekk, di dagg ay yitteem, di ñëw chaque jour. Man nee naa ko bu la artistes yi mag yi ñi nga daan xeexandool guddeeg bëccëg bañ toll fi ñu nekk, buñ la teralul, man Baye Zete, man maa lay teral, parce que daf may jàppale ci lu bari. Di sant tamit Mbaye Diouf ñoxo bàyyi moom, xam naa ni Ada Marie Vision dinañ ko indi fii ci plateau bi, parce que artiste la boo xamante ni gàcce ngàllaama, kooku dafa dégg lu ne ngir man. Tey man maa ngi Dakar, teer la, damay liggéey, damay bàyyi centre bi dem Thiès. Kan moo ko toppatoo? Mi Mbaye Diouf ñoo ko bàyyi. Dama koy sant bu baax, kooku mënuma ko fay. Di sant tamit tonton Tafa bu baax, parce que am na lu mu def ci man, dimbali na ma ci lu bare bare bari. Di sant Abdel, ñu gën koo xam ci Bonbon Secret, nekkoon ci série Virginie ak Karma yëpp. Maa ngi koy sant bu baax, parce que collègue bi may def fii sama casting, ñoom dañoo jóge ba Dakar ñëw teewal ma ci bis boobu. Bërki démb bi may def fii sama festival mag, waa Rio Tribunal yëpp a ñëw Thiès bégal ma, wane ni maanaam art bi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Kon tey mënoon naa ñëw Rio Tribunal, ñu am nuñ ma taxawoo, ñu ni noo kii benn élément bu bees la. Waaw, du ma fàtte nag Ibulaay. Ibulaay mi ngi nekkoon Soleil Levant, nekk Thiès Précise, moom ma njëkk a yéegal ci kaw seen. Mun naa ni lu ma xam ci aar moo ma ko jàngal. Di ko sant bu baax, di sant sama yaay nag, kenn du moom, parce que bu ko neexoon maanaam mu ni lii du ma ko def. Yàgg naa nekk ci aar, dama daan làqatu di ko jàngi ndax mosu ko bëgg. Mais tey su ma demee ba mu bëgg ko, di ma ci ñaanal, parce que mi ngi gis benn résultat boo xamante ni man maa ngi koy def, donte du xaalis, mais am na nu doomam meloon te xëy na doomam changé na, wala jox na ko cër, wala jox na nit ñi cër, parce que kon aar moo ko defar, parce que aar day defar doomu aadama, day faj, garab la. Ñu bàyyiwaat xel loolu bu baax. Di sant sama groupe bi nekk Dakar, muy Galsen Star, vraiment ñuy ay youtubeur TikTok, ñuy liggéey ci domaine boobu, nekk ay xale ñoo xamante ni mën naa ni lu ñu xam ci aar maa ko def ci ñoom. Loolu sant na. Di sant tamit groupe Compétence Production, ndax groupe la boo xamante ni maa ko sasal sama bopp, sancal ko sama bopp. Ñi ngi def lu nekk nag. Di sant bu baax. Tey li nga doon wax sànq ci Arco, mooy Yàlla xamale na ma ak ñoom, muy Jules Darame, Père Ndiamba Ndiambe Sène, ñoom ñëpp, ba ci Papa Nguri day ñëw ba sama troupe di seetaan ci répétition yi. Mën naa ni Covid bee tax, mais mois de avril man lañ joxoon tour du mois boo xamante ni kon daanaka donte bokk nañ ci, donte jëndaguñ carte, mais bokk nañ ci, parce que li tax ñu bokk ci mooy boole nañ ñu ci ba yëkkati tour di ñu ko jox. Kon loolu rek maanaam ab cant la. Di sant ñëpp nag, di sant équipe technique bi nga xamante ni macha Allah, ñaaw ñu rafetuñu, kenn xamul nañu mel. Leen jaajëfal, di ñaanal tamit chaîne bi muy Ada Marie Vision, lépp loo xamante ni bëgg na ko ci aar bi, Yàlla defal ko ko. Ñun nag ñoo ngi ñëw, yéen waa Thiès sax laay wax. Kooru Baye Zete ma ngi ñëw, daanaka noppi na, li ci des sax bareetul. Incha Allah bëgg nañoo ñëw foo xamante ni li ma daan wax xale yi mooy nañ jàng aar, nañ ñëw répétition, parce que damay répéter lundi, vendredi, mercredi, samedi, mais 4 jours ci semaine bi, chaque jour dañuy répéter. Kon nañ jàng aar, bis bu ñu demee ba mokkal ñu génn, bu ñu génnee Sénégalais yi bàyyi ñu xel. Mais xam nga lan moo bon? Jële fee artiste ak tiimale ko caméra, muy wax ba fajar ngoon te du la jox séquence bu baax. Dañuy jàng ba li ñuy jàng ñor xomb, ñu génne ko teg ko ci table ji. Te Kooru Baye Je t'aime, incha Allah rabi, Sénégalais nañ ko bàyyi xel. Jërëjëf.
Incha Allah, dégg ngeen bàyyi lu mu wax, expliqué na ci milieu bi lu bari. Donc ñaax na jeunesse bi aussi ci Covid 19 bi. Nee naa leen nag, Adama Marie Vision nii rek la fay demee saa su nekk.
Damay ñaan benn kàddu, dagguma la. Am na ñoo xamante ni waruma leen a fàtte, parce que ñoo ma dooleel, ñooy jël seen xaalis di ma jox su ma xewlee, te su ma leen fàttee du ma góor. Muy fan si club Baye Je t'aime, dama ciy sant Du ma ni benn fans club, mi ñaari fans club. Benn bi mi ngi nekk ba cawaan ginnaaw Kébémer. Ñooñu bëggal ma seen bopp, dëkk ba yëpp su ma duggee dañuy daw di ma wee te tojuma fenn. Fans club bi nekk Thiès mi fans club Baye Je t'aime, maa ngi nuyu ñëpp, président bi Babacar ak Momo, di sama lakkal bi tamit maa ngi koy jaajëfal, mi bébé Kumbis. Kooku damay woo ci ruq jël xaalisam di ma jox, barki Seexul Xadim, di def ñoom ñuy def ci man. Chaque fin du mois dañuy cotiser chaque weer 1000 francs ngir pour man kase. Su ma xewlee ñu génne xaalis boobu. Ko damaa toog ba ci yàgg sax ni xaar xaar ma créer benn programme ndax ma lekk seen xaalis, parce que xam naa ni ñu ngi denc xaalis. Macha Allah, Yàlla neen Yàlla defal jàmm, jërëjëf.
Amiin. Nee naa la yéen a ngi di doon seetaan Ada Marie Vision. Nee naa leen émission nii, émission bii di ndaje bi nii rek la fay defee, dafay demee saa su ne ay ndaanaan yu mag di leen invité, di leen laaj seeni xalaat ak seeni ak milieu bi ñu nekk. Donc ñu ngi leen di remercier bu baax, di leen jox rendez-vous ba beneen yoon fii ci Ada Marie Vision.